Ci téléspectateur yu KSTV, asalaamaaleykum. Tey jii ñoo ngi leen ñëwal fii si marché Mame Diarra, fas yéene leen defal benn reportage boo xamante ne ji si biir bijouterie yi, ñu waxal ñu nekk la ñu dundee fête bii di Saint-Valentin bu ñu dëgmal ni ki le 14 février. Bëgg nañu dugg si biir nag waxtaan ak gars yi nga xamante ne ji ñoo yore matériel yi ñuy jaay cadeau yeeg yëpp daal, fas yéene waxtaan ak ñoo yéen lan moo xew ci biir, lu am ci biir, naka la gars yi di dundee lii di fetu Saint-Valentin bi fii si marché Mame Diarra. Kon nag sama cameraman DJ, topp ma ñu dugg si biir. Fii nii si marché Mame Diarra, fas yéene waxtaan ak gars yi nga xamante ne ji ñoom ñoo yëngu si wàllum bijouterie. Fekk nañ fi suñu benn nag sëriñ. Sëñ bi, na nga def, tur bi ak sant bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Seydou Gueye, doon ndaw buy yëngu ci affaire bijou. Maa ngi ziar bu baax.
Sëñ Seydou, yow nag jamono biñ toll nii, naka ngeen di dundee njaayam bijouterie fii si marché Mame Diarra?
En fait, man damay def vente en ligne depuis daanaka léegi léegi rek ba may ndékki. Loolu laay wax, ndax commande bi, ndax man mun naa xaa yeggali, ndax mun naa defarandoo lépp tamit, ndax gars yi ñoom dañuy xaar ba dernier moment jugandoo ñoom ñëpp. Boobaa yow doo xam nooy def, mais dañuy jéem a fexee rek ba ñëpp mën a, képp koo bëgg a bégal rek, ñu jéem a fexee le tout pour nga bégal ko. Loolu kese la.
Sëñ, yow nga ne vente en ligne ngay def. Est-ce que vente en ligne bi pour le moment nii moo ngi dox normal ak Saint-Valentin bi nga xamante ne ji ñëw na presque muy le 14?
Waaw, ñu ngi ciy jéem de, ñu ngi jéem, donte nag des na quoi, mais peut-être arnaqueur yi ci nekk moo tax benn instant ñu xaw am benn yenn problème yi, mais ñu ngi ciy jéem lu ñu mën. Mais instant yi moom affaire yi mu ngi avancé, mu ngi avancé. Daanaka Saint-Valentin bi 2 jours moo ci des su ma juumul.
Waaw, 2 jours moo des ci Saint-Valentin bi boo juumul. Gis nañu ñëw na presque. Yéen, yan genre cadeau ngeen di gën a defar ci jëmale ko si wàllu Saint-Valentin bi?
Chaîne personnalisée yi, mooy chaîne yi ñu bind tur yi, ak bague yi nga xam ni bague de fiançailles lay doon, comme yii ay bague de fiançailles lay nekk yéen, ak yeneen bague yoo xam ne bague dañuy gravé ci biir, bind date bi ngeen gisee woon wala date bi ngeen ni marié woon wala comme genre yooyu yëpp dañ koy defar.
Par rapport ça si marié, yow yan couple ngeen di gën a gis ñi fréquenté fii di ñëw di leen def ay commande?
Li ci ëpp moom célibataire lay doon.
Ah, célibataire taw.
Waaw, li ci ëpp célibataire lay doon, ah, parce que ñoom ñoo gën a mën a, ñoom ñoo mën a gën a, ñoom dañuy jéem a marqué seen empreinte quoi. Moo tax xam nga marié moom takk nañu pare, ñenn ñëw dañuy xaw a bàyyeeku, mais.
Yow moom ba bokk ci célibataire yi?
Non, man marié laa, mais gars yi moom célibataire yi ñoo ëpp luñ ci focaliser wu quoi.
Daal célibataire yi daal nga gën a gis daal ñu siy focaliser.
Waaw, ñoom ñoo ci ëpp de, wax dëgg Yàlla.
Ñoo si lan moo waral loolu yow?
Waaw, peut-être dañuy xam nga célibataire moom day xëccoo, mun na xalaat ni waa ji nekkul ci man rek, xam nga ci man rek la yem quoi. Il faut ñu jéem a xool nu ñu marqué si beneen étoile bi ñu boo xam ne day doole seen diggante quoi. Loolu moo tax.
Kon daal affaire yi moom mbaa chérewul noonu rek?
Non, fii loo munti am di nga am ay bijoux. Loo munti boo ñëwee moom, loo indi di nga am ay bijoux quoi. Di nga am lu, mais peut-être nga xeeb liñ la jox, mais boo indee ak lu mu munti toll. Parce que
lu waay yor daal dañ fi am loo bëgg.
Non, di nga am li nga bëgg moom.
Lan ngay dénk sa mbokki bu bijouterie yi?
Waaw, xanaa ñu jubal, leeral rek, amul leneen. Mbàllu bijou moo xaw a yéeme. Fekk yaa ngi fi di jubal, lu ne mën nga ko cee am, mais fekk yaa ngi fi dëngal, da ngay gën a perdre, gën a suux rek. Nit ki loo munti ne ci àdduna sa laay wax, jubal rek moo la war, surtout ndaw. Boo jubalul, yàgg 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 da ngay suux. Fekk yaa ngi jubal nag, Yàlla mën na laa suturaal, lu ne mën nga ko cee am.
Comme nuñ leen ko waxee woon rek, ba léegi ñoo ngi fii nii di wër gaa yi nga xamante ne ji ñooy liggéey si wàllum bijouterie, ay jaaykat yi. Fekk nañ ci fii nii suñu benn soxna. Soxna si, na nga def, tur bi?
Man maa ngi tudd Abi Goudiaby.
Abi Goudiaby, Abi Goudiaby, yow nekk ngay dundee feetu Saint-Valentin bi ak li ngeen di jaay fii mooy jaaru yeeg yooyu noonu?
Ah, comme d'habitude rek, Saint-Valentin moom comme ni muy ñëwee rek, fête d'amour la moom, mais on le vit avec rek, comme ni ko ñëpp di dundee rek, macha Allah.
Yéen yan xeetu chaîne ngeen di jaay fii nii ak yéen seen xeetu bijouterie yoo xamante moom ngeen di ak gaa yi nga xamante ni ñoo koy jënd it, ñan ngeen gën a gis ñuy fréquenté di ñëw fii di jënd?
Waaw, góor yi nag ñoo gën a gaaw a ñëw fii nag, comme ni fête bi nii dañuy ñëw parfois di commander ay chaîne, ay bague pour def ay cadeau, ay surprise comme ça. Parfois nag ay couple tamit ñoo fiy ànd Di nit ki di ne moromam choisir la rek, waaw.
Yan genre couple ngeen gën a gis, couple jeunesse wala couple des fois ngeen gis ay couple yoo xamante ne ji ay mag la nii wala?
Non, c'est varié moom, parfois jeunesse bi, parfois ay jeunes nii, loolu ñëpp daal la ñuy gis moom, macha Allah moom.
Yow daa mel yaa ngi koy pare ndax gisoo fauteuil yi sax dafa mel ni mi ngi signalé. Ah, fauteuil yi gisoo DJ fauteuil yi moo ngi signalé ak yooyu noonu.
Ah, ñu ngi nii rek, dañ on fait avec daal.
Ah, yow daal yaa ngi koy dund ni yow.
Non, tuuti rek.
Ah, lu tax loolu?
Ah non, tuuti rek, tuuti, waaw.
Ah, lu tax dundoo ko yow, wala boog da nga nekk célibataire wala?
Non, du question célibataire, mais ñun dañ koy dund comme ñëpp dañ koy dundee rek.
Ah, da ngeen koy dund comme ñëpp nuñ koy dundee.
Waaw.
Mais affaire yi moom mbaa cherul?
Non, pas tellement moom. Seen yi moom ça dépend rek, seen bi nga bëgg dañ koy xool xool ak nombre de gramme bu mu nekk. Après ñu jox la prix bi, mais seerul moom.
Ah, cherul.
Waaw, seerul moom.
Mais par rapport ak Covid bi, mbaa amul fi impact si wàllu njaay bi, njaarte bi ni muy doxee noonu?
Si, Covid bi, ah, surtout nag bagage yi day am retard pour muy ñëw, surtout en fête bi nii daanoon nañ gën a am ay bijoux, mais Covid bi dafa def handicap boo xam ne nii pour bijoux yi di ñëw fréquemment nii day am problème daal.
Waaw. Fan ngeen di jëlee bijoux yi nii yéen?
Bijoux yi, la plupart yi bëri Turquie lay jóge. Yeneen yi parfois day jóge si yeneen dëkk, mais la plupart moom Turquie lay gën a gaaw di ñëw. Te en plus léegi affaire yi dafa changé si par rapport Covid bi, depuis bu mu ñëwee ba léegi lu bëri dafa changé léegi.
Affaire daal dafa changé. Tey Turquie ngeen di jëlee yéen seen marchandise yi, mais bijoux yi moom, yan xeet ngeen di jaay, yan xeeti bijoux?
Ñun dañuy jaay or, dañuy jaay bijou bi, argent, argent bu baax sax, ay gal pur la ñuy jaay moom, waaw. Waaw, or la ñuy jaay ak argent, waaw.
Or ak argent ngeen di jaay. Fii moom mbaa gars yi ñoom ñoo ngi ñëw normal?
Si, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla moom, ñu ngi ñëw moom, macha Allah.
Clients yi daal ñoo ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw, waaw, ñu ngi ñëw tuuti tuuti rek.
Ah, ñoo ngi ñëw tuuti tuuti rek.
Waaw, ñu ngi ñëw tuuti tuuti, waaw, macha Allah, sant Yàlla.
Ah, kon Yàlla na sant yàgg.
Amiin, amiin.
Yow lan ngay ñaax sa mbokki bijouterie yi?
Ah, bijouterie yi moom dañ leen di ñaan surtout ma tamit nit ñi tam ñu jàppale leen ta si, surtout ma bijouterie yi dañaa soxla tamit aide. Waaw, parce que tamit imagine toi, or mi ngi fii au Sénégal, ngay bëgg di jëndi or feneen te or a ngi fi Sénégal, dañ kaa war a defaree ci biir dëkk bi daal, ñu jàppale bijouterie yi surtout.
Waaw, yow daal li ngay ñaax mooy ñu defaree affaire bi si biir dëkk bi.
Waaw.
Ñi koy defaree, puisque or a ngi fi, lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Ah, kon yow vente en ligne yaa ngi koy def wala?
Non, petit à petit rek. Parfois dañuy suñu amee yi bees dañ koy dugal suñu portable yi ñu koy publicité yooyu noonu. Mais daal lu gënoon baax daal mooy, c'est-à-dire état bi jàppale cadre bijouterie yi ñuy defar or yi fii, argent yi ñi bañ a jëndi feneen daal. Ci lay gën a yomb daal.
Ñi bañ a génn suñu réew daal, di fexe dimba yokk suñu koom-koom fii nii, lijjanti lépp ñu koy defaree, ñi def consommation locale.
Si.
Yow daal li nga bëgg mooy consommation locale.
Waaw, ndax gars yi mun nañ ko de, mun nañ ko moom, mun nañ defar bu baax sax. Waaw.
Est-ce que gars yi mën nañ ko?
Bu baax sax.
Ah, mën nañ ko bu baax.
Waaw, mun nañ ko moom.
Yaakaar mën nañ ko faa defee.
Si ñuy defar rek ñoom. Da ngay xool parfois ñoom en tant que ñoom bijouterie dañuy jël di defaral seen bopp. Parfois da ngay gis yi rafet yoo xam ne ni bu da ngay fogoon importer te fekk local la.
Ah, kon daal fii kon suñu bijouterie daal xerañ nañ lool si wàllum kii.
Xarañ nañ moom, bu ñu leen jàppalee moom dañu am coup de pouce moom, bu ñu leen jàppalee dina baax, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf soxna si.
Waaw, kontaan naa trop.
Looy wax waa KSTV?
Ah, man, ah, xanaa sant leen rek, sant leen, waaw. Ah, te yal na leen Yàlla may avancement seen ngeen dem ba am télé, incha Allah. Merci beaucoup, c'est gentil.